Asalaamaaleykum askanu Sénégal, mag, ndaw, xale, góor, jigéen, kilifa diine, kilifa aada, ak foo mën di nekk. Ñi nga xam ñooy politique ci wujje gi ak ñi nekk au pouvoir, maa ngi leen di nuyu. Fu sa ndaw nekk, ma di la lancer appel. Xëy na nag man sama baat bii mën a doon lu suufee, am na baat yu ko gën a kawe, waaye man dama koy yëkkati ndax yaakaar naa ne war na mën a kawe ci kanam ñi nga xamante ni ñoom laa koy séqal te ñoom laa koy tàllal, muy ndaw yi Sénégal. Ndax bu fekkee da ngaa nekkoon ak ay ndaw, ànd ak ñoom di liggéey, ànd ak ñoom, màggandoo ak ñoom, séq ak ñoom jàmm, séq ak ñoom teraanga, ànd ak ñoom ci ay association, ànd ak ñoom ci ay politique, donc ña nga dëkkal nga séq ak ñoom jàmm, quartier ba nga nekk nga séq ak ñoom jàmm, Sénégal ga nga dëkk nga séq ak ñoom jàmm, séq ak ñoom teraanga. Dama yaakaar ni bu li xewee ci Sénégal war na la ciy dégg. May wax, may woote jàmm. Li tax may woote jàmm nag, parce que benn bi mooy am naa lu ma metti, ndax dafa am Ousmane Sonko dafa jote ak benn ku naan Adji Sarr, ñu porte ko plainte, mu ñëw woo ay am di jàmmam pour ñu jàppale ko. Bis boobee am naa lu ma metti, ndax kii nii sama doom la. Ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ak Ousmane Sonko, ay baayam xam nañ ni kii sama doom la, xam nañ turam, xam nañ santam, Jóob la sant. Ñii ay bàjjanam xam nañ turam, xam nañ santam, Jóob la sant. Kenn bëggul ku laal sa maam, kenn bëggul ku laal sa bàjjan, kenn bëggul ku laal sa nijaay, kenn bëggul ku laal sa yaay. Waaye keroog ba nga wootee fitna ba ca kër ga nga xamante ni nii kër cité kër góor gi, ay maamam ak ay nijaayam, ay bàjjanam amuñu jàmm. Lacrymogène dal na dugg ci biir kër ga, taal nañ ay oto ci buntu kër ga, fitnaal leen. Loolu da koo jàpp. Ba mu ko jàppee, ba mu ko xamee, dama ko doon nëbb, mais gone guy dem ci internet di xool, man bu ma defee dara sax mu génn ni ma: "Papa, li nga def." Kon moo tax luy waaj def war nga koo xalaat. École am damaa yónnee message wax ma, ban ma laajee duma leen expliquer lu seen, dama leen dinaa ko laaj bu ñëwee lu xew, falaa yem. Ndax li xew Sénégal du man maay toog ak fii ay nit di ko ay nasaraan wala keneen koo xam ne doo bokkoo ak ñun benn xeet, ma di am lu ma la ciy expliquer, nga di ko def, nga di ko toogee à table. Ah non, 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 man dugguma ci yooyu. Sa diggante ak Adji Sarr nag, sama yoon nekku ci. Liñ lay jiiñ ak lu dul jiiñ, sama yoon nekku ci. Loolu c'est privé, loolu entre ñaari Sénégalais la, parce que ay Sénégalais jote nañ ba tàyyi, sama yoon nekku ci, xawma leen. Kon du ma dégg sa bos rek di ci wax. May ñaan nag jàmm ci Sénégal, ndaxte tey sama doom ji, bàjjanam boobu ak nit ak baayam boobu, caabi féete na leen ginnaaw, parce que yow lan ay gor lan, nee nañ yow la ñuy jàppale, yow la ñuy taxaw, parce que ba leen yoon woowee danoo dem ci yoon, yoon kii leen ñuy ñaan seen libération, di ñaan libération képp koo xam caabi féete na la ginnaaw. Kon donc am naa lu ma metti, waaye ci àdduna la bokk, ci àdduna la bokk, ci démocratie la bokk. Ndaxte ñoom bu nu sañoon ma féete ñoom fi nu féete, man bu ma sañoon ñoom ñu féete fi ma féete, waaye c'est ça la démocratie, loo ci man. Kon man xam naa ne démocratie am na. Man Ousmane Diop xam naa ne démocratie am na, ndax loolu maa ngi koy dund. Bu weesoo loolu, man damaa jàppale président Macky Sall, taxaw ko, ñëw ànd ak Sénégalais yépp ñi leen moom la, def lépp ñi leen moom la, meetingal ko, debal ko, financel ko ay femmes, financel ko ay ay jàkka, financé ko ay ASC, jàppale ko ci bépp côté, taxaw ko. Kon tey donte maa ngi fii ne tey dafa jaadu tey ma di ko wan ginnaaw, parce que góor-góor rek la, góor-góor rek la. Boo jàppalee nit ba mu falu di liggéey, bu ko dara jotee ci liggéey boobu nga ko doon jàppale, parce que danga naan Yàlla na la jig, maa ngi lay wutal nang, waaye Yàlla na la sa njiglaay. Boo ko wutalee dara ba mu téye ko nag, damaa yaakaar li jaadu mooy nga jàppale ko ci mu avancé ci. Bu ci amee ay tolof tolof nga ñëw jàppale ko ci, waaye du moment bi, du moment góor. Moo tax may profité ci loolu daan ni nitu ñi doon jàppale président Macky Sall te góor te waaf nañu jóg. C'est pas le moment. Ñu jox la cër ak ñu jox la cër ndax ko jox cër ndomba tànk du dara. Ñi ñu jox ndomba tànk ak ñi ñu ko joxul ñépp a war a jóg, parce que da ngay fàttali ko yow ba nga koy jàppale yaa waxoon sénégalais ni kii la, kon bu la soxlaa na la gis. Man pour man góor noonu lay doxee, waaye waaf bi c'est pas le moment. Wallu président Macky Sall jot na, aar président Macky Sall jot na, taxaw président Macky Sall jot na, aar ko, wallu ko, taxaw ko. Waaw, kon donc man leen tey ak nu mu mën demee war ngeen a taxaw. Lu tax sénégalais tey ñëpp ragal na noo wax rek, ragal na noo def, parce que dañ naa bu ma defee ñu saaga ma ci réseaux sociaux yi. Boo dee chroniqueur wala ngay journaliste, da ngay wax li neex benn camp bi, parce que wala boog da ngay bañ ku la clavier, ku la saaga, tak tak tak, bind nan ma, ah saaga nan ma, ah non, sama jabar gis na saaga bi, ah sama doom gis na saaga bi, i xool li ma daggal, daal di sëgg waaf. Déedéet, loolu du courage. Dëgg boo ci nekkee da nga ciy wëy. Bu dee jàppale bi ngeen doon jàppale président Macky Sall dëgg la ci yéen, kon c'est le moment. Muy ñu nekk réew mi, coalition Benno Bokk Yaakaar bi, AFP, ay LD, ay PS, ay Fal Askan Wi ak ñeneen ñeneen ak les mouvements de soutien ngeen koy soutenir ci dara. Tey jii mu nekk ci ay jafe-jafe, ana ngeen? C'est le moment. Yéen bu ngeen amee lu ngeen war a def, c'est maintenant. Li ngeen war a proposer jeunesse sénégalaise bi, c'est maintenant. Ndaw yi war a taxaw ci ginnaaw président Macky Sall, jàppale ko, dem ak seeni moroomi ndaw, c'est maintenant. Ana la jeunesse républicaine? Ana mag ñi nga xamante ni nii ñoom zaluwuñ ci xale yi, danoo jóg pour jàppale xale yi, moo leen tax a jóg? Ana ñu tey? Nanu am lu nu mën a yóbbul xale yi mu dugg seen nopp yi, ñu waxtaan ak moom, ngeen taxaw affaire bi, débloquer la situation. Sénégal moo leen soxla tey, Sénégal moo yor, président Macky Sall moo yor Sénégal. Kon c'est le moment. Man nag la ma doon wax ci Ousmane Sonko bu njëkk bi laay wax. Février 2019 ba muy ñëw Thiès, dama taxaw ma ni nous la jeunesse thiessoise, nous n'avons rien à apprendre d'Ousmane Sonko. Waaw, politiquement parlant, amuñu dara lu ñuy jàng ci Ousmane, lu ñuy Ousmane Sonko di jàngal. Waaw, mënul ne, parce que xalaat naa ko, xool ay jaar-jaar politique am, xool ay engagement am, ay lépp-lépp, xool ak ndaw yi seen Thiès ni ñu daan taxawee, moo taxoon ma wax loolu. Te booba dama bañoon rek moom ci jamono bi muy wut di sàkku di laaj réew mi tam amoon ci droit. Ma ne woon du ma fi taxaw di jàppale président Macky Sall, mu war a ñëw wax ak jeunesse Thiès, te man du ma génn wax ak jeunesse Thiès balaa booba. Mais loolu ma tax a génn. Ba ma ca paree, pare naa ca, kenn déggaatuma ci dara. Parce que man la ma waxoon démb rek laay wax. Ousmane Sonko nee naa wax na ba sànk boppam ci liggéeyam, ba sànk liggéeyam. Nar naa wax ba sonk, ba sonk, te bu sonkee te mënul def lu dul daw yor ñi laal lañ set lay dem ñu dindil ko ko, wala ñu yor pinku. Te su boobaa ñi yor lañ set, ñu yor pinku, bu nu fitna xamul nuy def, fu nuy jam ak fu nuy def la. Kon noonu la defee. Beneen bi mooy ma ne bu mu sànq jeunesse réew mi, ndaxte waxam fitna bi mu àndal mën na sànq réew mi. Kon loolu moo tax ma ne Ousmane Sonko bu mu wax ba sànku, wax ba sonku, bëgg a wax ba sànq jeunesse réew mi. Loolu rek laay bañ. Moo tax may woo sama moroomi jeunes yi ñu xalaat Sénégal, ñu xalaat. Léegi nag Dafa am loo xam ne jaaduwut, parce que daa am lu ñuy nattam réew. Yow mënoo ñëw programme bi ngay proposé nga jóg di wax ni na puissance étrangère yi jóge suñu Sénégal. Yow mënoo defar téléphone, yow mënoo defar téléphone, yow mënoo defar bi kii lu nga koy waxati frigidaire, yow mënoo defar oto, mënoo defar avion. Lekk gi ngay lekk li ci ëpp bitim réew lay jóge. Mënoo yow sa wàllu bopp am réseau internet bu baax parce que def kiiwul ci yow, yoroo ak yeneen ak yeneen. Yow nga ni yow ñi monde bi ni muy doxe tey nga ni ñii leen fi jóge. Essence bi nga xam ne pétrole bi ak essence gasoil bi nga xam ne mooy kii sa réew, pétrole bi ñuy wax tey mënoo koo defar, yow amoo jumtuwaay ci bitim réew nga ko yaakaare. Yow nga ni ñii nañ fi jóge di ko gëmloo Sénégalais yi. Loolu lépp bu ñu fa jógee, ki naan naa jàppale kooku ci lii, na jàpp ni moom loolu bu jeexee léegi moom loolu mu doon jëmtukaayam fu mu koy amee. Yow nan ngay yéege sa oto di dawal naan naa fexe ñiy defar oto jóge suñu réew ak côté boobu mën di nekk, ngay politicien wala ngay fonctionnaire bi nekk cadre wala nga nekk xale bu commerçant bi am xaalisam di def nii, wala nga nekk wet goo mën di fi nekk féete ci Sénégal. Yow boo xalaatee lool rek war ngaa xalaat ni kon naa reculer. Thomas Sankara ku xarañoon la, waaye il n'a pas été malin, parce que lam doon wax amul moyen la amul woon. Am na lutte yoo xam boo koy bëgg a def te amoo moyen da ngay sonn. Ñi ñëw di dem di yàq ay Auchan, di yàq ay Total, di yàq ay leneen, ñooy ñëw ci Sénégal di wut si. Yow ay sénégalais, yow nga nekk bitim réew di wut, di jël sa clavier di bind naan yàq leen nangam, voté di woote insurrection. Te yow mi koy woote, yow sa bopp yaa ngi toog ci dëkk tubaab yi nga nekk naan leen nan joxante rendez-vous plateau, nan joxante daal bii dëkk bii dëkk bii dëkk ci Sénégal, ca Dakar, di joxe ay rassemblement ay heure. Te yow bu tey jii ku ca reyoon sama mbokk, man ma xam ne yow yaa ngi ci dëkk bi, ci Europe gi wala ci Asie wala feneen foo mën di nekk wala Amérique, ma dagg billet fekk la fa. Yow soo rey, suñ reyee sama mbokk nga sa appel boobu, man bu ma la reyee yow fooy dem? Ci yoonu dëkk boobu ngay dem ni Ousmane Diop moo ma rey. Ah, léegi ñu war ma jàllal ci yoon. Yow léegi sama yoonu dëkk, yow nga ni non, sama yoonu dëkk baaxul, te ngay woote pour que ñu génn ñooñu foofu. Non, loolu logiqueul. Kon nan delloo si xel yi, nan delloo si xel yi, xalaat bu baax li ñuy def te xam ne Sénégal jàmm moo fi xaj. Su ma sañoon nag ñu delloo si xel yi, ñu delloo si xel yi, xalaat bu baax a baax a baax li ñuy def. Sénégal politique baax na, ñàkk ko defit baax na, ku maandu tamit ñu respecté say kii. Mais li ma mënul gëm mooy yow nga ni société civile ngay nekk ba pare di dunde actualité politique, di wax ci politiciens yi rek nga topp seen ginnaaw, amoo leneen loo proposé. Suñu waxee nga ni droit de l'homme nga. Ba ma déggee ku mel ni Alioune Tine lu muy wax naan waruñu woon a convoqué Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo leen gën a woon xam ne moom dañ koy convoqué, moom moo leen ëpp xel sax, moo leen gën a doxal sax, parce que ban ko convoqué ay avocat am répondre nan, joxe justificatif ni wane député la, mu daal di dem ñu dossier ba dem. Nit da ngay xam li ngay wax, jëru sax nga def droit, mais affaire administrative rek, boo xamee ay administration ni muy demee rek, war nga xam ni yow bu nee la demal convoqué diw. Ñaata Ousmane Sonko ñoo nekk Sénégal, ñaata Ousmane Diop ñoo nekk Sénégal, ñaata Modou Ndiaye, ñaata Fatou Seck ñoo fa nekk, kenn da leen a xam. Gendarme bi jot benn plainte, jot kii, bu amee numéro téléphone wala adresse, ku ko xam day dem yóbbu ko xool ba xam kooku la. Boo demee boo feebaree nga jox ko certificat médical ni ko mënuma ñëw, mu teg ko ci dossier mu waneen justifié ko, justificatif la. Man député laa, nga joxe papier bi wane député la, ñu xam ne moom la. Kan moo mën a imaginer ni Ousmane Sonko boobu ni mu ne li naan loolu ñu ko jiiñ mënul ne? Kon noo mën a imaginer ni kooku la gendarme nan la ko mën a imaginer?
Foog mu am lu ko wóor. Kon affaire convocation bi, wax ko ay waruñu koo def, loolu du dëgg. Nit day wax dëgg. Te yow Alioune Tine, yow yaa wax loolu yow sa làmmiñ, kon waxoo dëgg. Président de la République, kuy wax dëgg, soo dee dox jàmm na la wuyu. Ku waxul dëgg, boo doxul, boo dee na ba pare ni da ngay dox jàmm, waxoo dëgg. Kon bu mu recevoir ñooñu, mën na recevoir ñu bari, mais Alioune Tine bu mu ci bokk, parce que waxul dëgg. Wax na ko ci rajo yi ak ci télé yi. Su loolu weesoo, ñu ñuy ñaan mooy dal, dal Sénégal dal. Nit kenn sañul wax juge nit te yoon waxu, kenn sañul wax condamné nit ci loo xam ne defu ko te yoon waxu ko. Kon nan bàyyi yoon def liggéeyam. Waaye nag kenn sañul xañ liberté sénégalais bi nga xam ne deful du am teraangaam, di am ay BM Sénégal teg ko fa di liggéey, ak ñeneen ñi am seeni kii di liggéey, di xëy daan gol di góorgóor, ñi di jaay seeni palaat, yor seen buntu buddi di jaay, nga ñëw ñu doole fa jaay parce que damaa mer. Ah, loolu moom jëmul kër. Sénégalais yépp danoo yem. Soo amee droit ni man lii na nga ko def na, kon na nga respecté beneen droit keneen. Waaw, kon nag ñu àndandoo di ñaan jàmm ak salaam ci Sénégal. Jërë ngeen jëf.